Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، إلى آخر الآية. Mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di ko ñaan ci Yàlla mi nga xam ni moom rek ko am, moom rek ko man. Yàlla rek ko amee jàmm, xéewal Yàlla rek ko amee, kenn amee ko dul moom. Ñuy ziyaare bu baax suñ kilifa gu tedd gi di alxalifatul am li taifatul muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla dëgëral ko ci liggéeyu Cheikhul Xadim bi mu yenu ba mu àggale ko fa mu ko bëggee ca na mu ko yéene. Di sàkk ci moom it mu dolli ñoo ñaanal bu baax a baax, Yàlla génnee ñu ci xat-xat yi ak tolluwaay yi te wuutal leen ko ay xéewal yu bare bari te jéggal suñuy way dawlu. Kon Yàlla teg lay nattu nga ñaan mu wàcc, teewuta wakiilu, teewu la wakiilu, ndax ñaan dàqontewul ak wakiilu. Loolu ku ne gis na yonent Yàlla Yusufa alayhi salaam ca nattoom yi metti ya, digganteem ak yonent Yàlla Yaqoob boog laay wax, ak digganteem ak doomam ja Yusufa. Ba nattu ya mettee ba metti, ñaan na suñu borom ni ko: maa ngi lay jàmbat sama mettit yi ak sama njàqare yi. Qaala innama asku bathi wa husniya ila Allah. Kon nag fa shakwa laa yunafi tawakkula. Loolu Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu wax na ko ci biir Masaliku, ci biir Minanul Baaxil Xadim, ci téeréem boobu. Nee na jàmbat say mbir jëmee ko ci Yàlla, ñaan ko mu teggil la ko bu dee ay tiis ak i mettit, te wutale la ko ay xéewal, loolu teewu la wakkilu. Kon xam na ni Sëriñ Tuubaa ñaan aadaam la woon. Shakkawtu lahu ajsi faska wa kaana li, ba bayit wa jeex. Maa ngi koy jàmbat moom sama borom li ma nekk ak xat-xat yi ma nekk, te teewul gërëm loo na lépp lu Yàlla dogal ci moom. Kon ñaan ak jàmbat say mbir sa borom dàqoontewul ak wakiilu. Kon jullit bu ne sañ naa ñaan Yàlla bu nekkee ci xat-xat, Yàlla teggil ko ko. Kenn du wax ni moom daa wakiilu wul, na wakiilu rek, bañ a ñaan, bañ a jéem mu teggi ko lu Yàlla def, loolu lay gërëm loo. Déedéet, loolu waxuñu ko. Gërëm loo nga dogal Yàlla, nangu nga ko, waaye sañ ngaa ñaan nag. Dàqoontewul ak tawakul bi dara, dàqoontewul ak wakiilu dara. Loolu moo tax xam am solo. Ñu ñëw nag ci cër bi nga xam ne sonal na doomu aadama bu ne, man koo yàqal lu ne, di xarit bi gën ci moom, waaye di noon ba gën a bon ci moom. Kooku mooy làmmiñ, mooy làmmiñ. Képp koo xam ni mënoo taxaw fi nga taxaw waat ni mosoo wax lu sa yoon nekkut, mosoo wax lu dul jariñ dara, mosoo wax lu sa yoon nekkut, muccagoo bay musal kenn. Ma ni képp koo xam ni mënoo taxaw fa nga nekk ni mosumaa wax lu sama yoon nekkut, wala mosumaa wax lu ma dul jural njariñ, Muccagoo bay musal kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa am waxambaane bu baax bu fekkee benn xare, dugg ca xare ba ak ngëm ak ngor ak jom, te xuus ci biir yéefar yi ba ñu jam ko mu daanu. Mu xar-xarle na ci sukuraat. Yaay ja daw ak ko, defee ni ci kawam, jóg ni: "Cey sama doom ji, sama doom ji texe na, ma nga àjjana. Ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xeex ci xareb lislaam ba ñu daaneel la, jam la nga daanu. Ah, moom day dem na àjjana, sahid na." Ndeke yonent baa ngi koy dégg alayhi salaatu wasalaam, mu ne: "Ana kuy, ana soxna soosu kum doon, ana kooki yàlla yàlla wu?" Yàlla yàlla wu mooy di wax loo xam ne Yàlla rek ko war a xam, ndax ëllëgu nguur si Yàlla rek ko xam. Ana kii yàlla yàlla wu foofu kum doon? Gaa soxna si de moo tax a wax loolu. Mu ne: "Laajal leen ma ko, ndax mën naa waat ni kooki muy wax naan ma nga àjjana, ndax mën na ko waatal ni mësta wax lu yoonam nekkut." Subhanallah. Ndax mën na ko waatal ni mës la wax lu yoonam nekkut? Bu ko mënta waatal lool rek, mënta waat ni ma nga àjjana. Loolu nag yaakaar naa ni kon mbokk yi war nañ koo dégg bu baax ci yombal gi ñu yombal aljana lool lool ba mu ëpp. Ah, diw de faatu na tey, ñu ne ah, ko taalibe sëñ diw, ñu ne waaw waaw, dem ca rob ba ñëw di nettali, waaw moom de ban demee sëñ ba nee na teg ngeen ko sama loxo, teg naa ko ci loxol sëñ diw sàngam, teg na ko ci loxol yonent bi, teg na ko ci loxol Yàlla, dugg na àjjana, ma nga àjjana. Subhanallah, ndaw àjjana yomb. Yooyu wax yu jar seetaat la. Sëriñ bi daawul waxe noonu de, sëriñ bi daawul waxe noonu. Kon lu mat a bàyyi xel la. Yombal nañu àjjana lool. Te loolu ñu bari bu ñu ko fekkee day, soññoo leen ci jaamu Yàlla, soññoo leen ci julli, soññoo leen ci koor, soññoo leen ci maandu, soññoo leen ci ragal loo leen ñàkk a julli. Xanaa wax yu yomb nga leen wax yoo xam ne bu ñu fa jógee defe nañ moom am nañu aljana ba noppi. Waaw, kon loolu nag kenn njiit lu ne war nga koy moytandiku. Njiit lu ne war nga koy moytandiku. Làmmiñ nag waaw yi ñuy waxe tey, mat naa bàyyi xel bu baax. Am na dénkaane bu sëriñ bi nettaliwaat fii ci téere bi, ni ku ñu wax Cheikh Sidil Muxtaar, xam naa Cheikh Sidil Muxtaar Kunti yu la moo ko defoon. Nee na wax na ni maa ngi leen di dénk bi taqwallahi al azim, ci ragal Yàlla mu màgg mi. Mbokk yi, ragal Yàlla ci la lépp nekk, ci la lépp nekk. Yàlla ku ko ragalul fii da nga ko ragal bis. Ku wéeru ci lu dul moom it, moom it da nga mujj wéeru ci moom bis. Bis dana ñëw boo xam ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kenn ku ne da nga wéet ak moom ba yaakaar ne yow dong la sàkkoon, yow dong la sàkkoon. Koo ma sa xam ci àdduna doo ko gis. Ak lu mu rëy rëy maqaama doo ko mos gis mukk. Yaag Yàlla kese rek. Ba nga naan waaw, ana nit ñi, xanaa man rek la Yàlla sàkkoon. Boobu bis mën naa bàyyi xel bu baax. Mu ni maa ngi leen di koy dénk, di leen dénk ngeen téye seeni làmmiñ, loolu la ca teg. Daal ni làmmiñ, sa làmmiñ mooy sa noon bi gën a bon ci say noon, waaye mooy sa xarit ba la gën a bëgg, ba gën ci say xarit. Boo ko jàppee mucc, boo ci tudd Yàlla mucc, soo ko toppee sànku, soo ko boyalee bàyyi ko lu ko neex wax, nga daal di sànku rek faw. Ca la waxe ba ni sa làmmiñ mooy sa gaynde, sa gaynde. Boo wutee ceen, seen gu dëgër gu weñ, yeew ko ca ba mu dëgër, du la fàdd, du fàdd keneen. Waaye nee na gaynde ga day, boo dindee seen nga boyal ko, defe ni kenn lay fàdd bàyyi la, ci yow lay tàmbalee, yow lay fàdd ba noppi door a jàll ci keneen ko muy fàdd. Loolu mooy làmmiñ. Lisaanuka, loolu xadiis Yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Lisaanuka asaduka, fa in amsaktahu najawta minhu, wa in atlaqtahu akalaka. Loolu mooy làmmiñ. Yonent bi nee na ñi ëpp mbugal ëllëg yowmal qiyaam ñett lañ. Seen mbugal gën a metti yowmal qiyaam ëllëg, wal iyaazu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nee na ñetti nit lañ, ñett. Aalim joo xam ne xam-xamam ba jëriñu ko dara ndax jëfewu ko. Kon diw am na xam-xam rek, aljana la jëm, day ramu nit ñi ëllëg, nangam nangam, kasaa wa kasaa. Loolu jar naa bàyyi xel bu yàgg, ba jar naa bàyyi xel.
Jàng ba jeexal téere yi taxut a mucc. Ma ne jàng ba jeexal téere yépp, ñu lay naw nga ne ca rajo ak télévision yi, du leen nga lu ne nga wax ko, jommal ñu baree bari, nit ñuy daw di sukk ak raam, taxul a mucc. Xam nga luy tax a mucc? Mooy xam-xam boobu nga jàng nga jëfe ko. Jëfi xam-xam bi mooy tax a mucc, waaye xam gi kese rek taxul a mucc. Ndax li ngay xam lépp aw làkk la. Mboolem looy jàng ci sariatul islamiya, làkku arab la. Arab benn xeet la bu Yàlla wàccee, mel ne wolof wala naar wala pël. Dëgg la nag, gën ji bindeef ca la wàcc, muy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye taxul mukk nag làng ba kese doy. Alxuraan lépp arab la, waaye jàng ko kese rek di tari dem te jëfe woo ko. Bu ne bàyyil njaaloo doo bàyyi, bu ne bàyyil naan sàngara doo bàyyi, bu ne bàyyil jëw doo bàyyi, bu ne bàyyil fen doo bàyyi, bu ne bàyyil rambaaj doo bàyyi. Xanaa jàng naa baati alxuraan yi, mokkal naa ko, maa ngay tari dem rek, taxul a mucc. Kon alxuraan, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ko ci Masaalik, nee na Yàlla da ko wàccee ngir ñu di ko jëfe. Wa maa anzalahu illa li taamala bihi. Yàlla wàccewul alxuraan lu dul nga di ko jëfe. Képp jëfe rek. Kon loolu mën naa bàyyi xel. Hadis yonent bi, yonent bi wax na lu ne sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëfe rek, jàng yaxu hadis ba kese du doy. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon nañ xam ne làmmiñ mu ngoog mooy sa gaynde, noonu rek la. Jàppal yeew ba mu dëgër rek. Kon alim bi nga xam ni ñett yi mu waxoon ni ñoo gën a tar mbugal yawmal qiyaam, nee na alim bi nga xam ne xam-xamam jëriñu ko dara ndax jëfewu ko, ak ku bari ay waxi neen, waxi neen ak waxi caaxaan, ab caaxaankat, waxkati neen, sànki waxtoom yépp ci affaire comédien. Am na ñoo xam ne seen dund gépp sànk nañ ko. Fi sëriñ bi ñaanal Yàlla, Yàlla boo nu boole ci ñi nga xam ni buñ demee àllaaxira dañuy perte, te jortoon nañ ni lu baax rek lañ jëf, jortoon nañ ni dawal nañ àllaaxira leneen te duñ ko fa fekk. Loolu la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon wa yaxsibuuna annahum yuhsinuuna sun'an. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon ku njëkk gàngoog muy alim boobu nga xam ne xam-xamam jëriñu ko dara. Ki ci topp mooy ki xuus ci waxi neen rek ak waxi caaxaan, def ci dundam ba mu jeex, mel ne comédien yi ak ñeneen ñi mel ni ñoom, xam ne seen dund gépp tëgg ak foog, ree ak xàqataay ak rek lañ ko defee ba mu jeex, ba mu jeex rek. Loolu pertement bu rëy rëy la. Ba ko ñetteel mooy koo xam ni day sàggane ay waajuram, du leen taxawu, du leen warmaal, du leen toppatoo. Kooku moo leen ñetteel. Ñett ñooñu ñoo gën a metti mbugal ëllëg yawmal xiyaam. Ñu Yàlla musal ci ñett ñooñu. Seydina Omar radiyallahu anhu dafa mas a wax benn waxambaane ni ko, benn waxambaane da ko romb, mu ne ko: "Yow waxambaane wii, yow ndaw lii." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Soo fexee bañ fegal la ñett, soo fexee ba mucc ci ñett, fegal nañ la ay wépp musiba mépp." Waxambaane ma ne ko: "Kon nag wax ma ñett yooyu lu mu doon." Mu ne ko: "Laq-laquka wa xabu-xabuka wa zabu-zabuka." Yooyu ay baati arab yu luxa la, bu ko firiwul woon du ko xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Sa làmmiñ wii, boo fexee ba mucc ci, mucc nga ci ay wépp. Sa biir bii, boo fexee ba dara lu lewut du ci dugg, mucc nga ci ay yëpp. Sa pay mii, boo fexee ba doo ci njaaloo, doo ci ànd ak mukk ku la lewut, mucc nga ci musiba yëpp, mucc nga ci musiba yëpp." Yonent bi mas naa dénk sallallahu alayhi wa sallam ci tënk. Sëriñ bi nee na mu dénk kooko ci tënk, gàttal wax ja ne ko: "Ittaqillaha wa amsik lisaanaka." Ragalal Yàlla te nga téye sa làmmiñ wii. Ragalal Yàlla te téye sa làmmiñ. Waa ja ni ko: "Dénkaat ma," mu baamuwaat ko. Waa ja ni ko: "Dénkaat ma," mu baamuwaat ko ba muy ñetti yoon.
Kon loolu wane na ni kon téyew làmmiñ lu am solo la. Beneen bi ci des, Yonent bi nee na képp ku noppi mucc. Waaw, képp ku noppi da nga mucc. Ku noppi da nga mucc nag, boroom xam-xam yi firee nañ ko. Képp ku noppi da nga mucc la Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. Képp ku noppi da nga mucc nag, ku ne xam na ni ku noppi doo dugg mukk ci loo xam ni da lay indil jafe-jafe ëllëg. Képp ku noppi da nga mucc ci doo dugg ci lu lay indil jafe-jafe ëllëg. Waaye koo gis mu dugg ci dara rek, lu ko indil jafe-jafe rek, xamal ni daa noppi wut, daa noppi wut. Moo tax noppi am na solo lool. Noppi ci lépp lu sa yoon nekkut, sa yoon nekkut. Boo déggee ñu naan lu sa yoon nekkut nag, mooy loo xam ne du la jariñ dara rek. Ndax loo xam ne boo ko waxee, ala kulli haal doo ci jëlee njariñ, kooku mooy lu sa yoon nekkut. Kon loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Maanaam ku noppi mucc nag mooy képp ku sax ci noppi, da nga mucc ci fitna, da nga mucc ci tàbbi ci ay gàkk-gàkk, da nga mucc itam ci tàbbi ci ay nattu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni waxi doomu aadama yépp ñaar rekk la: benn mu wax lu koy jariñ, walla mu wax lu koy lor. Ndéem nag waxi doomu aadama ñaar yi képp la, war ngaa tànn yow ban nga ci wax. Loolu moo tax bàyyi xel bu baax. Kon loolu ñëw na ci riwaaya. Nee na nag lu dul nag wax lu baax, lu dul digle lu baax, tere lu bon. Ilal amru bil maaruf, ilal amra bil maaruf wa nahya anil munkar. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, boo xëyee suba, doomu aadama bu ne boo xëyee suba, nee na cër yëpp dañuy tase, dañuy tase. Ci ku ñuy daje, làmmiñ la ñuy jël teg ko seen diggante, cër yëpp wër ko. Waaw, nopp wër ko, bët wër ko, loxo wër ko, tànk wër ko, cër yëpp wër, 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 wër làmmiñ. Mu ne lu ngeen may wëree? Ñu ne ko ah, yow de da ngay koo xam ni boo muccee nu mucc, boo mucc dun mucc. Kon ragalal Yàlla ci nun. Soo jubee nu jub, soo dëngee nu dëng, soo duggee nu dugg, soo génnee nu génn. Yow làmmiñ. Mbokk yi, nit wax na lu ko dugal ca kaso bale, ndax ba muy dugg loxo ya duggut? Dugg na. Bët ya ndax duggut? Dugg na. Tànk ya ndax duggut? Biir ba ndax duggut? Lépp dugg ca kaso ba. Ñoom ñooñee boo leen laajoon neen waaw, yéen ñii lu leen indi ci kaso bi? Ñu ne ah, loxo ba ni man di dóoruma kenn, tànk bi ni man di doxuma dem fenn fu ma wërta dem, bët bi ni man di xooluma lu ma wërta xool. Ñu ne ko lu la fi dugal nag? Mu ne xanaa làmmiñ mii rek. Kon kooku mooy làmmiñ. Cër yëpp noonu la ñuy xëyee taxaw wër ko. Loolu tax sëriñ su baax si nee nañ, gaa yi baax yi nee nañ, aktharu xataaya ibni aadama fi lisaanihi. Mooy Yàlla yi gën a bari ci doomu aadama ma nga ca làmmiñ wa, ca làmmiñ wa lay jóge, ca làmmiñ wa lay jóge. Kon loolu moo tax bàyyi xel baax. Moo tax jàng baax na lool, waaye boo jàngee ba noppi tàmmalal saw làmmiñ di wax aw yiw, di wax aw yiw, di def lu baax. Jàng nag jar na dem fu ne. Yonent bi nee na woon na ngeen sàkku ci xam-xam, doonte leen da ngeen dem ba Siin, ba Siin. Léegi nag jamono bi daa changé. Nit ku ñuul soppi ko daa yomb, soppi ko daa yomb. Ab tubaab bu dikkoon jàng fii Sénégal ci école yi ba jàng li mu war a jàng lépp, bu delloo France it ab tubaab dong lay doon. Du jéem a génnee boppam ca tubaab ga. Nit ku ñuul nag bu jàngee ba ñëw day bëgg a génnee boppam ca nit ku ñuul ga mu nekkoon. Bu ñëwee loo wax mu ni si, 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 et bien alors que di la bëgg a rey. Bu demee fële ber wilaam, sànni ndeyam ak baayam, takk benn soxnaam dem, wutub gardam teg ca bunt ba.
Mboolem aada joo xam ne aada nit ku ñuul la woon wala yenn sànni na ko, nee na léegi nekkatuma nit ku ñuul, léegi maag tubaab yi ñoo yem, xanaa der bi laa mënta soppi. Ah, ñu jàngi ci réewi arab yi ba ñëw, du mën a dëkk kenn, lu mu fi bàyyi woon bu ñëwee weddi ko. Mag ñu baax ñeeg sëriñ seeg ñëpp bu ñëwee weddi leen teg fële. Boo waxee mu naan yaa nii, yaa nii, yaa nii rek, yaa nii, yaa nii lan di la bëgg a rey ak yaa nii, yaa nii, ah rek la lay bëgg a rey. Loo def mu ne xaraam, xaraam, loolu dafa xaraam, dafa xaraam, xaraam. Génne na ñëpp ci diine ji moom léegi, pour moom, moom doo nga ne ci diine ji. Ba ci jullee sax nañuy jullee day safaanoog ñoom. Ku wax mu ne amul fasaaxa, xamul dara, contre ñëpp. Kon loolu doo jàngi lu muy jariñ, loolu mooy jàngu nit ku ñuul. Ka jàng tubaab bu ñëwee la jël nit ñi, kenn mënut a nekk ak moom. Ka jàng arab noonu, ka jàng anglais moom mu ñëwee ñuy waxaale wuñ ko. Kooku mën naa bàyyi xel bu baax. Ki jàngi anglais ba ñëw sax da koy feeñal. Bu doon làkki français sax wala muy kii lu mu wax ne am, am, am nangam, am. Pour ñu bëgg ñu xam ne moom anglais la. Ñaari baati français yi wax ne am, am, nga dégg ko ci biir, nga xam ne kii ku jàngi woon anglais la. Na feeñ ba ñu xam ne jàngi woon na anglais rek. Ñun nit ku ñuul loolu nu dal. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Moo tax Cheikh Fallou Mbacké radiyallahu anhu mu baax ma, gone yi bu ñu ko masaan tàgg ñu day dama bëgg a jàngi ci arab yi wala mu ne ah, ba ñu ne ko jàngi de, waaye ku soppiku la ñuy bañ. Soppiku googee bari na lool, bari na lool. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon loolu mooy gaa yu baax yi li ñu wax, nee nañ li ëpp ci moy doomu aadama mi ngi ci làmmiñ. Te nee nañ nga wattu saw làmmiñ moo gën ci yow bari julli, bari koor, nga téye saw làmmiñ moo ko gën. Bokk na ci gàkk-gàkki làmmiñ nag muy musiba ya cay juddoo, ñàkk koo jàpp, ñàkk téyew làmmiñ. Ñoom wax nañ ni day yàq diine, day wowal xol, day néewal wërsëg. Te mbokk yi, ñett yi dara jëru ko. Ñàkk téye saw làmmiñ laa ni day yàq diine, yàq sa diine. Day wowal sa xol ba ak waar dootu ci mën a dugg. Nga dugg ca ña Alxuraan di wax, baada auzu billahi mina seytaani rajim, fa waylun lil xaasiyati xulubuhum, ba aaya ba jeex. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Balaa ngay, boo fa jógee nag, boo tut da nga wéy ba dugg ci kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuuna. Ndax bàkkaar ya ngay wax ci sa làmmiñ ak a def, dana dem ba mëdd sab xol, ñuulal ko kukk, tilimal ko, fees ko tepp, ba benn sabab bu lay mën a texe ëllëg du ca dugg, du mën a dikk dugg ci sa xol, wal iyaazu billah. Ndax xol, xam leen ni mooy nit, bu xasee yàqu lépp yàqu na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon: alaa inna fil jasadi mudghatan iza saluhat saluhal jasadu kulluhu wa iza fasudat fasudal jasadu kulluhu. Am na ñuy wax fasuda, am ñuy wax fasada. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Nee na am na benn morso ci nit bu yàqoo, bu defaroo lépp defaru, bu yàqoo lépp yàqu. Moo tax waa ahlu tasawuf, nit ñu baax ñi mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ñi mu daan yar ak nit Yàlla yam bokkaloon lu ñuy def, ci xol lañ daan njëkkante, xol lañ daan defar ba noppi. Xol bi baaxee lépp baax, bu yàqoo lépp yàqu. Alaa wa hiyal qalb, mu ni ah, yëg leen ni mooy xol. Kooku mooy xol. Sëriñ Tuubaa misaal ko ci téere mi, nee na alxalbu kal maliki lil aadaahi mahma yamil tamil bilam tiraahi. Sëriñ Tuubaa nee na xol mooy buuru cër yi, mooy seen buur. Ni président de la République jiite mboolem gouvernement am yépp, xale moom rek la ñuy déglu, moom rek la ñuy xool, moom rek la ñuy roy. Noonu la xol mel, mooy buuru cër yi. Lépp lu loxo def, ba mu ko daataan def, xol a ko bëgg, nangu ko, woo ko ca mu def ko. Lépp lu bët xool, xol a ko gën a njëkk a sopp, xiirtal ko ci mu xool ko, ba cër yi daj. Xol mooy seen buur. Boo ko defaree ba mu baax rek, loxo ba dootu laal lu mu wërta laal, bët ba dootu xool lu mu wërta xool, gémmiñ nga dootu wax lu mu wërta wax, làmmiñ wa noonu, tànk ya noonu, léppay baax. Kooku mooy xol. Kon nañ jéem a góorgóorlu defar xol yi bu baax. Moo tax ñu wax ni jamono boo xamee ni dem nga bu mu jàgg nga gis sa wërsëg wàññiku, Wala say xat-xat bari lool. Nee na xoolaatal sa bopp ci li nga wax mu paase, li nga wax ba mu weesu. Xoolaatal lan nga wax. Boo càmbaree ba càmbar dëgg-dëgg, da ngay man de waxoon naan nangam toj toj sangam, xam naa ne li ma dal moo ma ko teg. Kon noonu la ñàkk téye làmmiñ, noonu lay wàññee wërsëg. Moo tax Imaam Malik radiyallahu anhu nee na képp koo xam ni say wax limité nga ko ci sa xam-xam, yar naa déglu bu baax. Koo xam ne say wax limité nga ko ci sa xam-xam, nga xam ne la nga xam rek ngay wax, doo génn mukk la nga xam, fu mu jeexee nga noppi. Nee na kooku fu ngeen ko fekk ay waxam day néew, ay waxam day néew. Te wax ba wax ji jeex nag, wax ba wax jeex di wax dëgg te Yàlla tax moo ci gën. Bul fen mukk, bu ragal kenn gannaawam it, ndax Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci tardement yi gën a rëy bëgg ku la tagg, ragal ku la ŋàññi. Am la ñooñ la ñuy wax Yàlla taxut, bëgg ku leen tagg rek a tax. La ñuy seere du Yàlla, bëgg ku leen tagg a tax. Am la ñooñ la ñuy wax ragal ku leen ŋàññi moo tax. Moo tax Sëñ Tuubaa ni bokk na ci tardement ya gën a rëy mooy ragal ku la ŋàññi te bëgg ku la tagg. Bul ci bëgg dara, fexe la jubóog Yàlla rek. Yàlla su la gërëmee, ku la mere mënu laa wàññi dara. Wax na ko ci Jawharu Nafis, su la Yàlla gërëmee, kenn ku la mën a mere ci kaw suuf ba mu wàññi la dara amut. Ku la mën a gërëm ci kaw suuf ak nu mën a toll, sëriñ bi nee na bu fekkente ne fekk na Yàlla mere la, wal iyaazu billaahi, nee na dara la ngërëm la dul jëriñ. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci ngërëm moom bindeef lu dajeeg merum Yàlla. Loolu nag mooy di daboo li la koy teg mooy ngay dabu bànneexu bindeef ci loo xam ni Yàlla da ko bañ te tere la ko. Looloo koy andil nit nga topp bànneexu bindeef ba di ko defal loo xam ne wóor na ne lii moom Yàlla da koo tere, waaye da ngay bëgg rek moom mu bëgg. Musiba mu mag a ngoog, Sëñ Tuubaa nee na ngeen ko wattandiku, radiyallaahu anhu. Kon nag nañ xam ni koo xam ni la nga xam rek ngay wax, bu jeexee nga noppi, doo dugg ci erreur. Moo tax Muhammadul Hilaali radiyallaahu anhu nee na fa kullu ma xasadahu lisaanu yajiduhu yawmal jazal insaanu. Lépp loo xam ni làmmiñ wi góob na ko ci ay wax, yowmal xiyaam moom la ñuy njëkk a tegal boromam, ni ko lii kër sa làmmiñ wee ko waxoon ak lii ak lii. Kon ñu daaneele li jaam bi mën a dimbandikoo ba mën a téye làmmiñam. Sëñ Tuubaa jox nañu ko fii ci téere bi ci Fathul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan. Nee na bokk na ci li jaam bi mën a dimbali ko ba téyewu làmmiñam, mu ni ñetti mbir la. Mooy saxoo fàttaliku Yàlla foo toll, ak wéetu bàyyi bindeef yi, wéetu di wéetu lu dul la mënta ñàkk sa digg ak ñoom. Ba ko ñetteel, nga néew looy lekk, nga néew looy lekk, di lekk lu yem. Nee na baraana ñu këpp ëllëg si ca sawara, këpp seeni jë ak seen nuuri bakkan. Ñu laaj leen ni ne waaw, lii lu leen ko teg? Ñu ni xanaa sunu ngóobiti làmmiñ rek, xanaa day sunu làmmiñ rek lam daan wax moo nu andi fii. Kon Yàlla na Yàlla musal ci làmmiñ. Mbokk yi, kon ñu ngi taxawul foofu ci waxtaan woowu, di ñaan Yàlla defal ñu ci dégg ak topp. Seen mbokkum taalibe muy wax Sëriñ Mouhamadou Diaw Xóotul Xulóob, ci seen émission bi ñuy def ci Istiqaama te tudde ko Xóotul Xulóob, moom it ñu koy faral di jàllale alxames. Kenn ku ne mën nga ko am bu ko bëggee am, nga bu la neexee abonné, bu ñëw ñu yónnee la ko ci yombal. Kon nag ñu ngi taxawlu foofu di sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu ci waxtaan wi dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.